Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki TikTok commune Khelcom Xéwal TV, nuyu leen, ziar leen, jaajëfal leen bu baax a baax. Tey dimanche 6 fan ci weer novembre 2022, incha Allah rabbi, 22h30 ngeen mën a jàpp Baol Média FM ci 88.5, ñi nekk ci Touba gi ak li ko wër. Waaye nag bu fekkee da nga xaw a sori tuuti, da ngay dugg ci YouTube bi nga tàppee Baol Média TV, incha Allah rabbi, wala Baol Média Info, foo mënta nekk ci moomeel suñu borom da nga mën teewlu ci émission Firi Guent ak listixaar, incha Allah rabbi. Numéro bi waaw, 88 la 628 19 05 ci rajo bi, foofu nga ñu mën a jotee. Amul nag woote ba sonn sa kër di jeex, déedéet. Loo yor ci kër di lu mu néew néew da nga mën a tàbbi si jotaay bi. Kon incha Allah rabbi, ànd leen ñun foofu 88 628 19 05. Soo woote nag fekk keneen ne ci ligne bi itam, li fi kooko génnul doo mën a dugg. Loolu pour mu leer ci yéen, incha Allah rabbi. Après émission bi nag, keneen ko woote itam di seetlu, da ngay joxe njëgu seetlu, ñu mën laa seetal. Seydina Ousmane Sourang, borom Khelcom Xéewal. Nga dugg ci YouTube bi nga def commune Khelcom Xéewal TV. Gis nga nag lii garab la goog xalaas la tudd, su wàññi hémorroïde ak lan ballonnement serré, manque d'appétit. Lii itam asaafi lañ ko wax ci suuf. Waaw, lii asaafi la wax, su wàññi cité, yaram way xasan ak bët yi xasan, yaram way tàng, ballonnement, impuissance, gaaw a yëgg, manque d'appétit, moom itam loolu lay faj. Ni ñu ko amee fii tam noonu la amee yeneen. Dafa am yu 1000 francs, am yu 2500, 5000, 10 000, am yu traitement yu 50 000. Loo ci waay bëgg rek, incha Allah rabbi, 88 628 19 05. Bu mu jokkoo gi 22h30 dimanche le 6 novembre 2022. Yeneen garab yi nii yoo xam ne ni incha Allah rabbi itam ku ci bëgg ba léegi tarkal waa Khelcom Xéwal moom xam nga ci mbégte ak bànneex rek ci lañu dox. Waaw, place bi yaakaar naa bu ngeen duggee ci biir TikTok bi da ngeen ko gis, incha Allah rabbi. Taarkal li lépp yéenay baram huile baobab, yéen ñi bëgg di ci liggéey, incha Allah rabbi ubbi na leen bunt yi. Lu ngeen ci soxla lu mu bëri bëri rek, bàyyi leen xel ne ñoo ngi leen di bàyyi xel. Jaajëf. 77 861 53 25, 77 861 53.